Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy déglu ak di nu seetaan, mbokki taalibe yi rawatina, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen ndokkeele ci weeru màgg wi nu nekk di weeru rajab, di leen ndokkeele ci bis bu tedd bii nu dégmal di kasu rajab, di màggalu Cheikh Muhammadul Fadil ibnu Xaadimu Rasul. Mbokk yi sàkku ci nun nu barkeelu ci sëriñ boobu di sëriñ Fadilu ci wet gi niy yëngoo ci wàllu taalif, nu jéem leen a wuyu ci seen woote boobu, donte la bett nanu, andi ci genn xasiida gu gàtt goo xam ne dañu ko def ci sëriñ Fadilu, tudde ko Kiimaan. Li tax Kiimaan nag, am na ay sabab lu tax ma tudde ko ko, yoo xam ne dox na sama diggante ak Alxaaji Muhammadu Lamin Baara ibnu Cheikh Muhammadul Fadil, waaye ne loola du jataay bii. Kon xasida googu ñu tudde Kiimaan moom la ñuy andi ci sëriñ Fadilu. Sëriñ Fadilu nag, nit ñi dafa am nuñ ko wonee ba mel ne dundam gi yépp ci xar baax la, waaye man nag ma am yeneen fànn wu ma ko andee yoo xam ne dama ne yooyee moom sëñ Fallu doy na ca kiimaan, te loola du xar baax, waaye lu ñuy teg loxo la, loo xam ne ci luñ mën a gis la, ci ay jëf ak i waxin yoo xam ne moom laa jàpp ne moom mooy kiimaan yi gën a mag ci kiimaanam te mu def ko. Xasida gi ma wax ci ne: Bismillahi naa jógati dellu roy fi mbay jaxati, man Basiiru faf wayati, mbër mu mag ma doy kiimaan. Bismillahi naa jógati dellu roy fi mbay jaxati, man Basiiru faf wayati, mbër mu mag ma doy kiimaan. Doomi Bamba lay bëgga way, sibtu Jaara moo jara way, ndax jëfam ya moom dafa xay yéeme lool ba doy kiimaan. Moo taxit ma jóg bëgga def ay bayit yu néew ci wolof, jëm ca moom ka def lu nu saf, ndax ñu xam ne mooy kiimaan. Déglu leen te teewlu bu wér, man Basiir ma xam la fi mbër, mbër mu mag mu def la ko war, ciw defin wu doy kiimaan. Boo xamul ki may bëgga way, mooy boroomi may tadu moy, naa la wax turam wëta wey, wax ca moom lu doy kiimaan. Fadlulaahi najlu xadim sibtu Balla moom maharam, duñ ko laaj ca néeg yaayam, ñooy mbusoo be ndaw kiimaan. Moom sarif la baay ki ndey, askanam wi dee su ko wooy, sellu jub taxam di ñu xëy, seen dono ngi ñooy kiimaan. Moom sarif la baay ki ndey, askanam wa dee su ko wooy, sellu jub taxam di ñu xëy, seen dono ngi ñooy kiimaan. Farlu feeñ ca ñoom di ku mat, xame jëf fi jëf yu rafet, wàcc yóbbu ndam lu matit, lool ko xam ne mooy kiimaan. Farlu day ku tànn juddu, baaxi jikko dëggu dëddu, sopp lool sangam ba tuddu Mustafa te doy kiimaan. Farlu gor la woon su gore, mës la fecc dal du wore, ay waxam nelaan la wére, moo ko yàgga doy kiimaan. Mës la jëf luñ naa dëgganul, mës la wax luñ naa ko wërul, sàmmu sàmme tey rafetal, mooy mbiram ya doy kiimaan. Sañ-sañam amul fu mu yam, waaye mës la jëf lu ko jam, jaamu Yàlla wut ngërëmam, moom la def mu doon kiimaan. Ab jullit la woon bu dëggal, njullitam ga mës la fetal, sarti diine yiñ fi tëral, tënku caa ko may kiimaan. Gëm na Yàlla, fonk julli, weeru koor da ko matali, aj na Màkka mës la tële, asakaam doyoon kiimaan. Nit ku mat la woon tawayaf, sopp Fadlu ñépp la saf, buy waxaa di ree ak a kaf, kaf yu feese ay kiimaan.
Xikamam la daa kafe moom, xam-xamam di gunge jëfam, saf xorom te mësti la juum, moo xamoon lu doy kiimaan. Bahru xilmi gaaya fi raw, ñoo ko doon xamal lu ñu naw, muy ko xamme fum masa teew, ñépp xam ne mooy kiimaan. Sëriñ Ndaam xamal na ko lëf, Cerno it xamal na ko lëf, magi mag xamal na ko lëf, baay ba far ko def kiimaan. Moo ko saytu tarbiya ko, tarxiyal ko tasfiya ko, muy ko mat ta nangu wegu, amee pas pasub kiimaan. Pas-pasam ba jox na ko cër, daa xamoon te def la ko war, mës la jëf ngireeg bëggu tur, Fadlulaahi mooy kiimaan. Soxinal Xadiima ko jur, moom mu jaay njureel jënde far, taalibeem joxaat ko ko ngir def ko haddiyay kiimaan. Bamba nangu laat ko ko cey, Fallu raw na mas ga di wéy, Yàlla moo ko def na mu doy, moo waral mu doy kiimaan. Wóolu Bamba doy loo ko, lu mu baax la dem yot ko, luy bëggam mu daw wut ko, dikk jox ko mooy kiimaan. Daana bindi ay kaamil, yot ko am na bum fàggul, kuy ko xam Xadiimi Rasul, lam ca sart mooy kiimaan. Dafa bind bisi yot ko, Bamba Bamba faf naa ko, Yàlla ne nga bindal ko ab kaamil li lay kiimaan. Farlu naa ko daa koy jaay, bu bëggee ma tàmbali tey, bu matee mu dal may fay, fay gu mat gu doy kiimaan. Bamba naa ko nangu na ko, lam ca sart binduma ko, ku xamul na dem laaj ko, boo xamee ne mooy kiimaan. Sayxi Fadlu mooy ku ñu naw, mag la mës la jëf jëfi ndaw, ay mbiram ña xam la ca xew, maasa nañ ne mooy kiimaan. Mës la ñàkk doon kilifa, mës la ñàkk am kilifa, moo demoon ba Musdalifa, defa mbir yu doy kiimaan. Bamba mooy xelam di xolam, moom la am te mooy këmu gëm, mës la wut ca moom cëru doom, daa liggéey ba doon kiimaan. Mës la dem fa daam bëgga fés, mës la jëf ba daam ne ko mbas, Fallu miinu miin ci galas, aw defi na may kiimaan. Day ku farlu woon mata wut, xam wutin wu sell wu mat, Bamba dal di xëy ne ko yóot, def ca moom lu doy kiimaan. Bamba dem mu dal dina cas, Mustapha magam jëfa sës, jox ko ay mbiram ci lu fés, naa ko yaanu doy kiimaan. Mustapha di mag ja ko doy, Fallu def rakam di ko way, masuñoo umpante ba way, ñoo ko yàgga doy kiimaan. Fallu moom ndamam mi ngi nii, aw taggam wu mat mooy lii, xarbaaxam yi ñiy wone fii, doonu loon fa moom kiimaan. Fallu moom ndamam mi ngi nii, aw taggam wu mat mooy lii, xarbaaxam yi ñiy wone fii, doonu loon fa moom kiimaan. Jaamu Yàlla aw ci ndigal, gëm sëriñ bi tey rafetal, sax ci njub di moytu fetal, moom la def mu doon kiimaan. Rëy mboot ba noppi ne muut, belli kenn du jub ko ba tiit, yàgganaaw ko xak si mu boot, yile doy na ay kiimaan. Xeti lii mbindeef ci lu bir, te du tooñ du fay yu du mer, mës la wàlli parti du far, farlu moo doyoon kiimaan. Mës la def luñ naa dëgganul, tawilaa yatom nëbbuwul, lum waxaan la buur di dogal, wande njub la def kiimaan. Mës la def luñ naa dëgganul, tag wilaayatoom nëbbuwul, lum waxaan la buur di dogal, waane njub la def kiimaan. Sañ-sañam ba noon du ko xam, doonu toon lu muy wone tam, jëf yu mat te sob nga ngërëm, moom la daa defey kiimaan. Sañ-sañam ba noon du ko xam, doonu toon lu muy wone tam, jëf yu mat yu ñépp gërëm, moom la daa defey kiimaan. Ku ko xam ci xam la ko war, di ko def te boole ca yar, ci ko xam te leey lu ma wér, bayewul sasam kiimaan. Dogu ak njàmbaare gu mat, moom la boole ak rëyu fit, di ko way du jaaxle bërët, moo taxit mu doon kiimaan. Ab liggéeyamit nangu na, darajaam yitam kawe na, ku ni mel fi nun jafe na, mbër la woon mu doy kiimaan. Waande yal na dolliku ay darajaat te dolliku tey, la ko soob te doon lu ko doy, moom ka mat fi nun kiimaan. Maa ngi far taxaw lu tafab way wi jox ka feeñ ci rajab, def ko haddiyam juma xeeb, man Basiiru Loo werekaan.
Julli naa ca xayrul wara sallallahu baabil huda maha sahbihi wa ala ali barkedam ilimaan. Allahuma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.